École doon soog a tijji, ñun ñoo doon ànd. Léegi moom dafa tàmm nag tout le temps day nekk di génn ak professeur yi, affaire yooyu noonu, di leen sàmme, di jéem a duggante ak ñoom. Ma dem di si génn ak benn professeur, suñu prof anglais bi. Léegi bi mu commencé di génn ak moom, mu dem ba seeti professeur bi seen kër, dem fexe ba tëdd ak prof bi, ba prof bi yor ay vidéo am di ko mën a sama xarit.
Moom mooy génn ak seen prof anglais. Ba prof bi invité ko këram, mu dem, prof bi tëddee ko, da koo forcé wala moom la neex?
Non, forcé wu ko de, moom la neex, parce que vidéo yi sax moom moo ko yor ci téléphone am, moom moo ñu ko wan ñun.
Ah waaw, kon yees.
Moom la neex. Léegi mu ba prof yore ay vidéo wam, suñu beneen xarit boo xam ne ñun lay fréquenté. Léegi vu que moom kee dem na, moom tamit comme ñoom ñaar ñoo yem, moom tamit bu bëggee dem tëdd ak prof bi, mu fexe ba jël numéro bi si téléphone sama xarit bi njëkkoon génn prof bi. Bi mu demee jël numéro am, mu dem tëdd ak prof bi moom tamit. Après bu ko xale bu jigéen bi yeggee, ki njëkk a dem, bi mu ko yeggee, mu woo prof bi di ko daggal ay saag, di ko menacer affaire yooyu, parce que le fait que moom tamit mu dem tëddaat ak xaritam. Après prof bi envoyé ko vidéo yi, ne ko yow man ngay saaga, yow xamoo sax ci ki nga dugg, sa vidéo yi yëpp lay partage, ñëpp koy am. Léegi mu tiit nag, xamul lu muy def. Prof bi ne ko soo bañee ma partage sa vidéo, képp ku ma soxla ci école bi, yow yaa ma koy indil, sinon sa vidéo yi ñëpp laa koy partagé. Léegi suñu beneen xarit koo xam ne kooku bi muy commencé fréquenté yàggul, xale la sax, 16 ans la am, bi si janvier bi la am 17 ans. Léegi mu dem boo kooku ne ko man dama feebar, sama bopp bi day metti, ñëw nga gunge ma ma ñibbi. Fekk jour ba prof bi sax moom moo ñu yoroon anglais. Après mu ne ko gunge ma ma ñibbi. Léegi du ñoom ñaar ñu ànd, mu tàggu prof bi, xale bi tàggu prof bi ne ko kii laay gunge, dafa feebar. Prof bi ne ko waa baax na. Ndekete prof bi dafa jël benn nekk boo xam ne suñu côté école la nekk, sorewul ak suñu école, daf ko luwee, du këram. Mu dem mu yóbbu kooku, mu ne ko kaay gunge ma sama kër xarit bi, dafa am lu may jël. Ndekete day fen, ci néegu prof bi la ko yóbbu. Mu yóbbu ko foofu, mu ne ko toogal, mu toog, mu defar néeg bi, def parfum chambre, affaire yooyu ba pare. Mu ne ko dafa am lu ma la bëgg a wax. Ndekete sama xarit bu amoon 17 ans bi dafa mës a àbb kooku 8000 si vacances yi. Mu ne ko xam nga 8000 bi ma la abaloon, dama bëgg nga delloo ma ko. Sama xarit bi ne ko man yoruma 8000 ins bi, xanaa kon nga bàyyi ba ma egg suñu kër ma jëm ko lijjanti envoyé la ko. Mu ne ko non, mu ne ko non, léegi laa bëgg nga fay ma ko, te dafa am lu ma bëgg nga fayee ma ko. Mu ne ko nan nga bëgg ma fayee la ko? Mu ne ko dama bëgg nga tëdd ak prof diw. Kooku di jooy, xam nga xale la, xamul yooyu. Mu commencé di jooy naan ko man duma def loolu, affaire yooyu noonu. Mu taxaw di ko saaga parce que mu dafa am fit. Mu taxaw di ko dëggal ay saaga, ne ko li ma la wax par force danga koy def, affaire yooyu. Mu nekk di ko menace, di ko menace, ba prof bi ñëw fekk leen ci biir néeg bi. Mu ne ko ba xam d'accord na wala d'accordul. Mu ne ko d'accord na. Moom mu jël ay bagages am ak téléphone am génn, bàyyi leen foofu noonu. Nee na après prof bi ne ko li benn yoon kese lañ koy def, te man damay utiliser protège, doo ëmb, dara du la jot, te benn yoon kese la te kenn du ko xam. Nee na moom tamit mu toog foofu di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Après xale bu jigéen bi ñëwaat fekk leen si biir néeg bi. Mu ne ko ba xam def ngeen li ngeen di def ba pare. Mu ne ko nii. Nee na xale bu jigéen bi moo suñu tubéyam, moo ko sotti huile bi ba prof bi tëddee ko. Nee na après ñoom ñaar ñu àndi génn. Nee na ci yoon bi yëpp da koo jooy. Nee na dafa jooy bay bëgg a dee. Nee na xale jigéen nekk foofu di reetaan ni ko yow lii kese, lii la moo ci nekk, yow lii koo ko waxul du ko xam, nit doo dox ba nit gis ni ko yow def nga lii wala lii. Nee na affaire bi métti ko fan yooyu yëpp, bu ñëwee classe day absenté, du wax, day noppi rek. Suñuy jënd ji ndekki sax du jënd, du wax ak kenn. Bu après si la dem expliqué ko beneen élève bi nekk si biir classe bi, kooku man moom moo ma ko wax. Après bi ñu wooyee xale bu jigéen bi nga xam ne moo ko yóbbu foofu, biñ ko wooyee, ñu dañoo yoroon suñu téléphone di enregistré li muy wax pour laaj ko ba xam xale bi li mu wax dëgg la wala du dëgg. Moom bu taxaw avoué que ni moom li mu xale bu jigéen bi wax, xale bi wax dëgg la, moom moo ko def, te daf koo def ak fierté. Te moom nee na ku mu bëggoon tamit suñ ñun mu tëdd ak prof bi par force, mu am sax 5 secondes, par force day tëdd ak prof bi. Léegi li mu doon wax yëpp dañ ko enregistré. Léegi bu enregistrement yi dem nag di dem, nit ñi di si jot si jot ba mu dem ba egg si directeur bi nga xam ne moom école bi. Après ñun ñi nga ñu ne ñu si nekkoon di wax yëpp, mu convoqué ñu si bureau am. Mais ñoo ñëw foofu noonu, mu ne waaw, prof bi deful dara, lépp ñun la, parce que ñun ñoo woo bët, ñoo dem duggante ak prof yi. Mu ne ñun bu école tëjee ñun ñëpp daf ñuy dàkk, affaire yooyu noonu. Léegi ñu toog expliqué ko, après xale bi wax lu jëpp, mais gëmuñu. Moom prof bi la jox dëgg, parce que moom teeloon na ko nee na ñun bu ñu amee ak problème ak école bi, benn prof moom yoonam du si nekk, parce que du mës a jël dëgg di ko teg di ko jox élèves yi di bàyyi prof yi.
Ndax moom leer na ko ni ak li ñu wax yépp te xale bu jigéen bi doon wax yépp, moom dégg na ko, parce que audio yi jot na ci. Mu convoqué prof bi. Xaw ma nag ñoom ñaar lan lañuy wax, parce que bi mu convoqué prof bi, ñoom ñaar gis ñoo nekkoon ci bureau bi, ñu wax wax ba génn, te prof bi dara fekk ko ci. Léegi xale bi àddunaam yàqu na. Prof bi mi ngi jàngale ci chaque jour, ba pare teg nag sévère suñu classe, parce que xam nañ élèves yi ñëpp yëg nañ ko. Du ndaw loo def mu may la, wala boo defee devoir wala compo du corriger sa feuille, une deux trois mu dàkk la. Lu ñu def ci biir classe bi mu wax. Te xale bi bi moom mi ngi jàng si, dafa perturbé, parce que élèves yi léegi ñëpp xam nañ ne que prof bi daf koo tëddee. Fu mu romb nit ñi di ko wokkante naan kii la, kii la, di ko joxoñ. Te xale bu ndaw la, amagul sax 18 ans, te prof bi dara fekk ko ci.
Man kay, je prends pas cette histoire à la légère. Xanaa gisoo ni ma choqué woo de? Je suis choquée. Yow xarit, ma chérie, ñaataat nga am?
18 ans.
Ñoom say morom lañ?
Non, ki njëkk a def loolu moom moo ñu mag.
Mais yéen ñëpp yéen a bokk même classe?
Waa, ñun ñëpp ñoo bokk même classe, ñun ñoo doon ànd. Après ñun dañoo arrêté sax di fréquenté ñu ki nga xam ne moom moo boole ak sama xarit bi ba prof bi tëddee ko. Ñun arrêté ñu ànd ak moom.
Non, le problème mooy yow, tu es sûr que ne yow histoire bi concerné wu la yow?
Ah, ñun jéemoon nañ ci def ay pexe, ñu ne dañ koy porter.
Non, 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 je veux dire yow.
Mais moom xale bi.
Yow, tu es sûr? Waaw, Collé, xaaral. Yow, tu es sûr que ne yow prof bi tëddeewu la yow mii? Tu es trop trop bien renseigné, hein.
Non.
Ni ngay expliquer histoire bi moo parfait, comme si moo parfait, comme si tu yow da nga ko dund daal, comme si tu l'as vécu, ma chérie.
Non, non.
Yow, détail yi nga ci xam nii dafa privé. Noo ko xamee?
Parce que xale bi moom moo ñu expliqué yépp. Man expliqué wu ma ko sax man, mais keneen la ko expliqué.
Kooku ñëw expliqué waat la ko.
Ma woo ko mu toog. Waaw, après ma woo ko mu toog, ma ne ko: yow, ba xam lu jiw wax dëgg la wala dëgg? Mu commencé di jooy, mu expliqué waat ko lépp nu mu demee. Même xale bu jigéen bi ko yóbbu si prof bi mu toogee bi ñuy wax noonu xale bi.
Waaw, c'est vrai que surtout école yi dañuy wax, dañuy nettalante. Loolu c'est vrai, école yi dañuy nettalante, waaw. Léegi yow sa xarit bi, léegi yow nga ne dem ngeen ba dénoncer ko ci directrice bi, xaw ma directeur bi.
Directeur bi, ñun dem ñu sax si moom.
Principal la, parce que yéen du ngeen ay xale, on va dire principal bi.
Waaw.
Wala lycée la?
École bi si Lycée la, waaw.
Bon, lycée sax, je pense. Lycée bi lan la ñuy wax sax? Du principal, lycée lan la ñuy wax? Je sais plus. Léegi ngeen dem wax ko ko, moom mu ne leen lan?
Ñun demuñu wax ko ko de. Audio yi si boppam moo fuité ba egg ci moom, moom moo ñu woowal boppam.
Léegi mu ne leen lan ba ngeen egsee ba mu dégg yooyu yëpp, ba xam ne prof bi moo def?
Moom dafa wax que ni carrément, comme vu que école am mi ngi soog a tijji, ren lay doog a tijji, moom école am du mës a daanu. Bu fekkee ñun dañu nar a daaneel école am, moom daf ñuy dàq.
Moom daal kon réputation école am moo ko gën a ñor moom luy xew ci école bi noonu, lu salte loolu.
Ah, loolu de la wax.
Yow yaa ngi ci école bi ba léegi?
Te bi ñu waaw, te bi ñu nee dañuy.
C'est dommage ba yaa ngi ci école bi. Boo nekkul woon ci école bi, dinaa la wax nga joxe tuuru école bi, sérieusement.
Bi ñu waxee dañuy jéem a jël audio.
Censeur, merci, waaw.
Porte plainte, affaire yooyu. Xale bi, ki nga xam ne moo yóbbu xale bi foofu, da ne carrément ñu buñ fa demee duñ ci am benn preuve, parce que ñu amuñu benn preuve buy wane ni que prof bi sekk na ak xale boobu noonu. Amuñu si benn preuve, loolu la wax. Te mu ne bu ñu demee tamit dinañ dem ba hôpital, affaire yooyu noonu, parce que moom.
Non, proviseur la, proviseur, xarit.
Bi mu demee ba bu taxawee wax da nga.
Censeur bi mooy si suufu proviseur. Wuy ma, ma chérie, école bi fan la nekk?
Fii la nekk, boo avant Kër Massar, booy dem Lac Rose.
Yow mën nga wax tuuru école bi wala bëggoo ko wax?
Non, mën ma ko wax de.
C'est dommage.
École bu bees la daal.
Kii bu bandi woon ngeen xam ne lépp dëgg la. Yow directeur boobu, yow mën nga gis lii sa école, lu rëy lii di am sa école, benn prof di tëddee école bi yépp, benn prof boo xam ne tëddee na élève. Mais lii mooy lan? Benn prof rek, élève bu ne ñam nga ko.
Xale bu jigéen bi lan la ñu wax? Xale bu jigéen bi nee na ñun bu ñu demoon ba police, ki nga xam ne moom moo boole ak xale bi prof, nee na ñun bu ñu demoon ba police, du prof boobu kese mooy daanu, parce que du prof boobu kese. Nee na prof boobu rek moo feeñ le, mais nee na seen.
Kon man daal, man école yéen seen doom yi nag, malheureusement ba bëggul, bu bëggoon wax tuuru école bi, dina jàppale parents yu bëri, parce que direct Proviseur bi ci boppam la ñuy dàq. Li ma la wuyul kii, dégg nga li mu wax? Te kii lii inventé wu ko. Histoire bi dafa parfait trop pour ñu xalaat ne da koo inventé. Lii c'est pas inventé, histoire bi dëgg la. Nee na prof boobu kese moom moo siiw, waaye am na ñeneen prof yuy tëddee xale yi. Ah.
Moom nee na prof bi da doon toog di déglu seen audio yi, seen groupe, parce que nee na prof bi, góor ñi dañuy tijji woon benn groupe WhatsApp. Xale bu jigéen bi nee na prof bi bu daan déglu seen audio yi, moom day toog. Mu ne kon bu fekkoon dañu jugoon pour daaneel prof boobu, du prof boobu kese mooy daanu, parce que du moom kese, moom dafa feeñ la rek.
École bi ban? Bul wax tuuru école bi, mais di nga wax dëkk bi mu nekk, ma chérie, wala?
Su ma ko waxee dañ koy xam.
Non, bul wax kii bi, bul wax. Xam nga dëkk ba, école benn dëkk du am benn école boobu dongu nekk fa, n'est-ce pas? Allo?
Allo, oui.
Waaw, ma chérie, benn école nekkul ci dëkk boobu, n'est-ce pas? Connexion bi. Waaw, loolu la waxoon. Nee na yoonu Lac Rose bi, loolu nga waxoon, non? Daa bañ nit joxe.
Waaw, boo paasee Kër Massar tuuti rek.
Nee na boo paasee Kër Massar tuuti, fa la école ba ne. Boo paasee Kër Massar tuuti, fa la école ba ne. Lay directeur bi yaay kulun rek. Bugguma laa saaga parce que bugg doo sama morom, xam naa moo tax duma la saaga. Waaye yow, ay waay directeur, santal kii de, santal élève bi. Kii waru woon nekk foofu rek. Waaye bu dee yeneen élève ñu ngi dund loolu, s'il vous plaît, mun ngeen ñëw ngeen wax ñu tuuru école bi, wax leen ñu ko. Kii nee na Kopak la. Ah, ma chérie, daa mel ni feeñ ngeen de.
Non, du Kopak, Kopak ñàgg la nekk.
Nee na du Kopak, du foofu.
Te Kopak sax nekkul ren la tijji, te école boobu ren la tijji.
Yéen daal école boobu daal, prof yi daal, yéen élèves yi rek ngeen mën a tëddee. Kon cela veut dire élèves yépp ñoom bayaalu ko jabajaan daal.
Nag xoolal, teg si nag fan yii nii la takk jabar. Bi mu takkee jabar yàggul, fan yii.
Prof anglais boobu, caga boobu.
Moom fan yii la takk jabar.
Kii du wax couleur uniforme. Nañu def suñu enquête. Nu moo gën a bëgg kaa kaay leen bëgg nu bàyyi naa loolu sa loxo, defal enquête boobu. École bi bëggoon naa xam ñan la. Ah, sérieusement, école bi war nañ koo topp ba xam ban école la. Prof yaa ngi jeexal seen doom yi. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamu leen ko. Prof yaa ngi tëddee seen doom yi.
Xale bi seen waa kër ba tey xamuñu ko, ba tey xamuñu ko, surtout yaayam xamu ci dara, parce que yaayam dafa xaw a compliqué ak moom, du waxtaan ak moom. Te boo ko waxee seen yenn, nee na boo waxee yaayam seen yaay genre wax yooyu noonu comme ça, day woo mbokkam yëpp naan waaw xamoon naa ko, affaire yooyu. Nee na loolu moo tax mënul wax ak yaayam, mais sinon kon day porter plainte.
Non, man même bu ma ko bindee en privé, bu ma ko bindee en privé, daf maa wóolu, du ma ko mën a wax. Man lu ñu ma wax en privé, du ma ko wax ci kaw. C'est dommage, mais même bu ma ko xamoon, du ma ko mën a wax, du ma ko mën a wax. Bu ko waxoon fii, cela veut dire moom moo bëgg wax jigéen. Mais bu ma ko bindee privé, je pourrais pas, malheureusement, je pourrais pas le dire, malheureusement. Ah xarit, comme bëggoo ñu wax tuuru école bi, mënoon ngaa sauver sa copine yi. Sa copine yi ñu ngi leen di tëddee de, te yow mii mën na laa dal. Ba tey bëggoo wax dëgg bi, te ngaa sauver sa copine yi te Yàlla tax. Wala yow bëggoo sa copine yi?
Bu fekkee déwén jàngee ma fa.
Kii nee na les futuristes la, nee na école les futuristes la. Du ko wax.
Non, non, du foofu de.
Bu doon foofu la sax du ko wax. Kii wuy ma xarit, yow daa mel ni bëggoo sa waa école de. Yow daa mel ni ba pare nga rafet nag. Yow daa mel ni bëggoo sa waa école de. Tu es sûr que ne sa xarit yooyu bëgg nga leen, doo leen sauver? Ñu ngi ci danger de. Bu ñu ëmbee nag, foo koy waxee jee? Boo tëddee di nga nelaw.
Ah, bëgg naa leen de, mais tamit xam nga ñoom ñoo bëggul dimbali seen bopp, surtout kenn ki. Ñeneen ñi moom ñoom ñoo ko def seen plein gré bopp, ñoom ñoo ko bëgg. Kenn ki kese lañ ci tëddee par force.
Gone gi de neen daa dëgër bopp. École L2S la, nee na L2S la.
Non, du foofu de.
Kii de li ngeen di wax ba wuy ma wàccal. Kii bëggul ay xaritam. Kii ku soxor la.